Ànduma ci li sage yi def, ànduma ci parce que man rafetal bi laa mënul. Ànduma ci parce que ñoom ci seen bopp demoon nañu ba xam ne teguñu ko ci yoon bu koy jiñante, xam ne ñàkk nañu. Kon bu koy di sage yi ci stabilité réew mi lañ ko teg, ñoo xam fañ ko teg ba def ko, nañu xam ne def nañu ko. Waaye ñun ragaluñu parce que ñu ñëw ñu duma leen, ñu ñàkk ñëw ñu duma leen. Man loolu laa gëm. Te comme que ñëw nañu sax, duma bi ci lay gën a neex parce que bëgguma ñu naan liñ fi nekk la tax ñoom ñu gagné. Dinañ fi nekk, dinañ leen duma, dumawaat leen. Mais nag jaaraama Antoine Diome parce que def na liggéeyam. Li texte yi wax bind na ko, def na ko. Liste boo indee juróomi góor, ñaari jigéen, xam nga ni parité amu fa. Te man li may wax sage yi, remplacement bokkul ak réaménagement, bokkul ak correction. Boo dindee góor, góor nga koy remplacer. Boo dindee jigéen, jigéen nga koy remplacer. Te man bu jaaree yoon, ñi démissionné bu leen di remplacer, sexe bi ñu nekkoon lañ leen di remplacer woon, seen liste du am parité ba tey. Dama bëgg ñu bu kenn bañ ñu nax. Le Conseil constitutionnel a parlé de remplacement. Le Conseil constitutionnel n'a pas parlé de réaménagement ni de correction. Et je pense que selon le texte, le remplacement est sexe par sexe. Les hommes seront remplacés par des hommes, les femmes seront remplacées par des femmes. Donc en conséquence, si cela est respecté, leur liste reste non paritaire et irrecevable. Loolu bañuñu ci dara. La ca des nag, man ku bëgg a yàq, mais njëkkeel fa nga dëkk. Mënoo bàyyi Ziguinchor, sa papa ak sa yaay di nelaw, nga ni waa Dakar du ñu nelaw. Ndakaaru yow li nga fi nekkee xam nañ ko, tëj ne kese. Pour ñu doon wax naan maire da doon jëw, ma duma jëw. Dama ne ku fi nar a yàq, yow la ñuy tas sa lu bon. Ñun non, duñ ko nangu. Mais ñun ay élus locaux lañu. Mënuñoo jël une vingtaine d'années di ko tabax Ndakaaru, yow nga bàyyi sa Ziguinchor xëccoo ko pour defar ko. Habib Sy bàyyi Linguèram, ngeen ni Dakar ngeen di yàq. Xanaa ñun Dakar dañoo ñàkk fayda? Ñun dinañ jël suñu alal def ko ci trottoir, ci ay pavé, ci ay lampe, pour lu la neex kese ngeen da ngay tasaare dëkk bi, ñëw yàq ko, dem defaraat sa dëkk. Nga 14 personnes yi fi dee woon ndax ñoom ani seen way jur yi, ñoom perte ñu. Yow xalaatoo loolu, nga bëgg ñeneen war fee deewaat pour rek sa intérêt bopp. Dama ne ñun waa Dakar nañu xam ñi ñu ko séqal. Waaye Yewwi ay délinquant lañu. Nëbbuma li may wax, ñi bëgg a dégg nañu dégg. Waaye Yewwi ay délinquant lañu, mais bu ñu ñëwee fekk fi ay voyous pire. Dama ni gaañi ala accu la de. Dama ni la mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam. Ndakaaru, Macky Sall moomu ko, ñun ñoo fi dëkk, ñoo ko moom. Macky Sall du ñu ko fajal. Man nag j'interpelle la justice, ndax Barthélémy Dias mos na fi dem Dakar Actu wax lu jëm ci insurrection. À la minute lañ ko jël, ànd ak Serigne Diagne yóbbu. Kon mënoo toog di woote insurrection te dara du la ci fekk. Chaque fois nga défier la loi, même naan man dematuma tribunal signé ji temps yi le passé. Pourquoi toujours vouloir défier la loi pour quelqu'un boo xamee nee nga tu aspires diriger ce pays? Mais tu dois être un exemple, mais tu n'es exemple sur rien du tout. Te li koy wane, keroog bi muy def conférence de presse, lu mu wax Madiambal? Da ngaa fen ba ñuul. Moo tax jigéen ñu ñuul ñu ni ko pourquoi kon jigéen ñun ñu ñuul ñu ay fenkat lañu. Mu tourné tamit ni société civile wax ci li mu ciy wax, société civile fippu. Kon koo xam ne saa yu waxee toj-toj lay def, kooku mënul yor réew mi.